فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب.
Sa waajur gërëmu la, weeru koor dem na ba jeex, lépp di yërmande. Yàlla ne njëlbeen gi yërmande la, digg bi njëgal la, mujj gi goreel la ci sawara. Occasion yooyu yëpp nga am ko, yëpp jàll, benn nga ci jëfandikoo, kooko saqi nga, ku texee di nga, koo xam ne bu ñuy lim ñu texee ji nii ëllëg maara di taal dañ la cey boole. Kon yàlla nu Yàlla jégal, yàlla nu Yàlla yërëm. Ba tey ñu ngi ci bindu wasaaya bi ma ja ni ma leen ko waxe woon. Waxoon naa leen fii loo xam ne bu leen ko fàtte, mooy waxtaanuñu. Damaa ngi dem ci waxtaan wa. Déedéet, waxtaanuñu de. Duruus lañ ko tuddee, ak duruus ramadaniya, ay leçon. Mi ngi mel ni ku nekk ci biir daara wala nga nekk ci biir école di jàng. Noonu lañ ko war a jàppee. Kon li ñuy def nii ay duruus la yoo xam ne ñi koy déglu nañ ko jàppee noonu. Mënoon nañu rek jàng téere bi nii, xam ko, am luñ ci mokkal, di wax, di wax rek, di wax suñu xalaat. Waaye wax sa xalaat nag, wax li nga xam ne moo wér, da koo gën a wóor. Wax sa xalaati bopp rek, wax li nga xam ne moom la ñu bind te moo gën a wóor, moo ko gën. Moo tax téere bi lii ñu bare bari fii ci sunu réew mi léegi miinuñu ko sax. Waaye fii mu ne boo demoon ci bitim réew, ci réew yi ngeen di dégg ba ñeeleen sax, wala xale yi jàng ndeysaan ñeeleen lool, ba jàpp ne foofa la yëf yi ne. Ba fii may wax ak yow, duruus yi toog ci suuf ñu wër leen ñuy jàngale, xewweegut Makka, xewweegut Madina, xewweegut Égypte, xewweegut Maroc. Ba fii may wax ak yow, boo demee Ramadan, la ëpp ci jàkka ya nga xam ne ay majalis lay am moo gën a fees. Ñun nag léegi dañoo dem ba sunu moderne noo raw gaa yi, conférence rek lañ xam. Conférence nag baax na, waaye conférence dafa am ñu ci mën a jëriñu ak ñu ci munta jëriñu. Ki jàng ba sori, nga xam ne kii wax ëpp ko xam-xam, kooko mën na cee jëriñu. Ki nga xam ne it mi ngi jàng waaye soreegul, moom it xëy na mën na cee jëriñu. Waaye nag ñi ëpp ci duruus yi lañ gën a mën a jëriñu ci waxtaan yi, ndax waxtaan yi baax na lool, conférence baax na lool, waaye ñaare ñi cay mën a jëriñu ñooy ñoo xam ne dañuy am mustawa bu xaw a kawe tuuti. Waaw, moo tax duruus yi moo doon cosaan ci, maanaam bi ñuy def duruus yi fii ci Daaray Kaamil, li fi cosaan mooy duruus yi, mooy asl bi, moom lañ doon def. Xëy na dañoo dem ba yàgg rek ñu dugal ci ci des, waaye li doon cosaan li fii moo doonoon tiim benn téere. Téere yi ngeen gis yëpp, Masalikul Jinaan firi naa ko fii ba mu jeex par ay duruus ci weeru koor.
Silkul Jawaahir firi naa ko fi ci ay duruus ba mu jeex. Téere bi ñuy wax Majmahun Nurayni, muy téere bu am solo te nit ñu bari xamuñu ko, firi naa ko fii, band yaa ngi fi. Ndax band yooyu band la yoo xam ne bi muy am technologie bi avancé wut nii, mooy band yu rëy yi nga xam ne rajo yooyu sax amatul léegi. Boobu man bi may def kii fi, boobu technologie bi nii sax avancé wut. Band yaa ngi nii ci biir kii bi, boo demee mi ngi ci taseer bi nekk ci biir fii, lépp nga fa. Band yi ñu fi defoon yëpp ma nga fa. Xam naa bu ñu demee ba ca kanam sax dañ seet nu ñuy def ba jéem koo xelli ci yeneen jumtukaay yi ba nit ñi mën koo jëriñoo, waaye loolu moo fi doon cosaan. Ñi ngi nekkoon ci bind bi weesu, lan lañ doon wax? Bind bi weesu lan la woon? Bu fekkee ñëpp fekke wuñ ko woon it, du ñàkk xanaa ku ko fekk. Waaw. Waaleykum salaam. Amiin. Waaw. Waaye liñ doon jàngale nag, sujet bi mooy lan? Mooy lan mooy murid? Kan mooy murid? Ah, yaakaar naa ne loolu, waaw. Al marid, al muridu wal marid. Loolu lañ doon, loolu moom lañ doon jàngale. Kan mooy murid ak kan mooy marid. Tey nag ñi ngi ci buntu yi da ngeen koy bàyyi xel. Nga xam ne waxtu wu ne da ngeen di bis bu set ci buntu sàngam, du jaageen dañuy wax nii rek di sànni. Waaw, buntu bi ñu weesu woon nu mu tudd? Man huwal murid wa man huwal marid. Buñ la laajoon luy marid nga xam ko, buñ la laaj luy murid nga xam ko. Tey nag buntu bi ñuy wax mooy wasiyatun li salaamati lisaani wal qalb. Dénkaane bi Sëñ Tuubaa def mu jëm ci nan la nit di ñoŋalee làmmiñam ak xolam. Nooy def ba sa làmmiñ wi nga ñoŋal ko ba doo ci wax loo wër te wax, sa xol bii doo ci denc dara loo xam ne rus nga ëllëg sunu borom feeñal ko, won la ko. Salaamatu min al lisaani wa min al qalb. Loolu lu am solo la, ndax ci jamonoom lañ toll fi mu ne, jamonoy làmmiñ ak jamonoy xol. Nit ñi léegi wax a xew, wax moo xew, wax rek. Te bu fekkoon ne wax ju baax a xew sax nga mën a sant Yàlla, waaye léegi wax ju juunu rek, wax ju ñaaw rek. Nan lay def ba diw ma yàq deram? Nan lay def ba diw ma fexe ba nit ñi kenn dootu ko teg fenn? Nan lay def ba diw nangam, di wax lu ñaaw ci moom. Te la ngay wax lépp Yàlla xam na ne boo demee sax dara du ci dëgg. Looloo tax Sëñ Tuubaa di ci dénkaane, di ci wax, ndax làmmiñ dafa bari lu mu yàqal nit. Bari na lu nit yàqule ci àdduna, aw làmmiñam a ko def. Rubba rajulin adxalahu lisaanuhu alqabra. Bari na nit ku dugg bàmmeel te saw làmmiñ la fa dugal. Bàmmeel yi nga gis nii ci xabru yi, lu bari ci ñi fa dugg, boo buñ taxaw buñ leen laajoon, ñu ci bari seen làmmiñ leen dugal ci, moo leen rey. Làmmiñ lu xatiir te nit ñi xamuñu ko.
Xutuura bi ci nekk sax moo tax dañoo am na ci xadis boo xam ne dafa wax ne cër yëpp buñ xëyee suba teel ñoom ñëpp danañu muslu ci làmmiñ, ne ko ah làmmiñ na nga fexe ba di wax lu jub wala ngay wax lu jub, ndax kat noo wax rek nun itam loola day jeexital ci nun. Waaw, te léegi nag làmmiñ moo xew, maanaam fexeel ba daas saw làmmiñ bañ ragal la. Léegi mooy modd bi gën a tax léegi loo bëgg nga mën koo am, loo bëgg nga daal di koy am fi saa si. Léegi suñu jamono bii mooy daasal saw làmmiñ rek ba gaa yi ragal la. Loolu rek am na ñoo xam ne fii ci la ñuy dund suñu jamono ji, am na ñoo xam ne léegi seen làmmiñ wu ñaaw ci la ñuy dund. Moo tax nag ñaareel ba it xol bi, waaw, nit mën nay wax ci làmmiñam lu bokkut ak lu nekk ci xolam, te loolu moo bari moom itam. Di wax ci sa làmmiñ lu neex, xuluwul lisaan, waa joo xam ne bu ngeen toogee nii la hawla wala quwwata, làmmiñ yu day neex ba nga ne kii mooy sama soppi bi gën a, bi ma gënal ci àdduna. Fekk wallahi day wax ci sa kanam nii, waaye bu wéetee nga xam xeer ya muy sànni ak bomb ya muy sànni, maara détaillé bu la ci dal rek xam nga foo jëm. Moo tax nag sëriñ bi di digle wasiyatun li salaamati lisaani wal qalb. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma ya rashidu salli wa sallim wa barik ala sayidina mawlana Muhammad wa alihi wa sahbihi wa arshid bi jaa'ihi sallallahu alayhi wa sallam kulla man i'tana bi hadihi al abyat waj'al lahu la alayhi lisaanuhu. Sëñ bi ci biir tur tarjumaan ji rek waxaale na ci danger bi nekk ci làmmiñ. Bi mu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi def ne maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla jubal ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne sonnee nga bayit yi may bëgg a wax, maanaam sonn nga ba mokkal ko, xam maanaa yi di ko jëfee. Sëñ Tuubaa nee na maa ngi ñaan Yàlla képp ku sonn ba xam bayit yi, jàng ko, xam ko, mokkal ko, waj'al lahu, na nga ko defal mu moom aw làmmiñam ba du ca wax dara lu mu warta wax. Laa alayhi, lahu laa alayhi, na moom aw làmmiñam ba di ca wax lu baax, waaye bu ko aw làmmiñam moom ba yilif ko, ba làmmiñ bi moom mooy jiitu xel mi, mooy jiitu xol bi, mooy jiitu lépp. Am na ñoo xam ne seen làmmiñ a jiitu seen xel. Ñaare nag koo fekk mu mel noonu ab dof lay doon, ndax du wax lu jub, aw làmmiñam day jiitu xelam. Waaw, mu ne nag maa ngi ñaan ku jëpp ku jàng bayit yii, Yàlla defal la sa làmmiñ nga moom ko ba di ca wax lu baax, di ca jaamu Yàlla, di ci jàng Alxuraan. Laa alayhi, làmmiñ yoo bañ laa moom ba fu mu la jëmee nga jëm fa. Waaw, yan la bayit yooyu lan la? Bu bayit yu jëkk yi ñeenti bayit la, ci làmmiñ rek lay wax, lu jëm ci làmmiñ rek lay wax. Mu ne lillahi tub min xiibatin wa kadibi wa min namimatin bila tazabzubi. Ne tuubal jëm ci Yàlla ci jëw ak wax lu dëgg, maanaam li nga toog jëw ko ak li nga toog wax ko ci loo xam ne buñ ko toppatoo du doon dëgg, lenn la ci mën a musal mooy nga tuub dellu ci Yàlla. Kon yaar yi gën a am solo te làmmiñ di ko def mooy jëw ak wax lu du dëgg, te yaar yooyu moo yàq àdduna sépp, jëw ak wax lu du dëgg. Mooy nag yaar yooyu boo bëggee mucc na nga tuub jëm ci Yàlla, sunu borom musal la ci. Lan mooy jëw? Lan mooy jëw?
Lan mooy jëw? Waaw. Ah, waaw. Baat ba dëgg la wala du dëgg? La nga ko wax dëgg la wala du dëgg? Ah, ah, baat bu doon dëgg. Li nga wax nit ki dëgg la, waaye bu teewoon doo ko wax ci kanam. Loolu mooy jëw. Nit ñi dañoo defee ne jëw mooy nga waxal nit loo xam ne du dëgg. Kooku am na leneen nu mu tudd. Sos azowr. Loolu dafa am baat bu mu tudd, jëw xiiba la tudd. Mooy maanaam nit ki li nga wax ci moom lu wér la, am na, waaye bu teewoon ci jataay bi doo ko wax. Misaal, soxna Aïcha radiallahu anha, soxna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dafa toog nii, yonent bi toog, am benn jigéen bu ñëw nuy si woon yonent bi. Bi mu ko nuyoo ba noppi, muy dem, soxna si ne: ah, waaye kii moom mbubam mi nim mbubam mi gudd na lool de, kii mbubam mi gudd na lool bopp di mi ngi buubu sax. Yonent bi ne ko: ah, jëw nga ko de, jëw nga ko, te boo wëccuwut ba lumb wi nga xam ne moom ngay wanaasu dañ, li ma doon doon ab yonent munuma laa ram mu ëllëg yowmal qiyaam ci tooñ gi nga tooñ ndaw si. Jëw. Kon jëw mooy li nga wax dëgg la, waaye bu ki nga ko wax teewoon doo ko wax. Loolooy jëw. La ca des nag moom mooy buxtaan lañ koy wax. Buxtaan ak xiiba bokkut. Buxtaan mooy li nga waxal nit ki du dëgg, waaye bu teewoon doo ko ko wax. Li nga ko waxal aw fen la rek, waaye bu teewoon ci jotaay bi sax doo ko wax. Kooku moo tudd al buxtaan. Buxtaanan wa isman mubina, mi ngi ci alxuraan. Kon yaar yooyu foog ñu xam ko. Baat yi foog ñu koy leeral. Du caagin dañuy jàpp ne rek ñi fi ne ñëpp xam nañ ko. Déedéet, am na ñoo xam ne xamuñu ko. Boo leen ko laajoo duñu ko xam. Te wax naa leen sànq, kuy jàngale da ngaa war a fexe ba li ñuy jàngale nga ñu xam ko. Kon xiibatu mooy baatu dëgg, nga wax dëgg nit, waaye ba nga ko koy wax teewut, te bu teewoon doo ko wax. Waaw, safaan bi mooy buxtaan, mooy li nga wax du dëgg, waaye bu teewoon doo ko wax. Wa kadibi ak nar. Nar mooy lan? Nar mooy lan? Ah, wax loo xam ne buñ ko toppatoo du doon dëgg, du am benn cosaan, da nga koo sos rek wax lu la neex. Loolu mooy kadib, mooy fen. Laaj nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne laaj na ko ne ko: halil muslimu yazni? Ndax ab jullit dana njaalo? Mu ne waaw, mën naa juum ba def ko de. Mu ne ko: hal al muslimu yaqatul? Ndax jullit dana rey nit ni moom? Mu ne ko waaw, léeg-léeg mu juum ba def ko de. Lu ne rek mu laaj ko yonent bi ba egsi ci ne ko: waaw, hal al mu'min yakzib? Ndax jullit dana fen? Mu ne ko déedéet. Fen moom koo ko gis mu di ko def ba nga toppatoo ba xam ne ab fen day wax lu dëgg, baye boo nga jàpp ne kii waxuma la sax naafeq, waaye du ab jullit sax nekkatu ko. Wa tarkuna al kadiba yaa ixwaanu afdalu min tilawati al qur'aan. Kon fen garaaw na. Wa tarkuna al kadiba yaa ixwaanu afdalu min tilawati al qur'aan. Bàyyi fen, bàyyi fen, bañ koo def teyam ca képp Moo gën ngay jàng alxuraan suba ngoon tey fen, di tiim alxuraan suba ngoon di ko jàng, waaye booy noppi rek di fen. Bañ a jàng alxuraan te bàyyi fen moo gën. Wa tarkuna alkadiba yaa ixwaanu afdalu min tilawati alquran. Xam ne tilawati alquran lu ko gën amul, waaye nag di tilaawatul quran waaye foo toll yaa ngi jëw, waaye foo toll yaa ngi nar, ah sa jàng alquran de ke ñeneen na ko moom. Te jëw ak nar li ci danger bi ci nekk nag, waa jëw lan la la mën a indil ci àdduna fii ak alaaxira, maanaam lim la mën a indil ci loo xam ne lu lay yàqal faw, loolu lan la? Jëw lim la mën a yàqal. Ah, xamu leen ko. Jëw li nga xam ne mooy bakkaar bi nga xam ne moom ñaar yàlla wax na ko ci, ñaar yoo xam ne benn bu ci ne doomu aadama war na koo daw. Nee na moo nga fab sa mbokk ki ngay jëw nga rey ko, rendi ko, wut sa paaka teg ko ci sa kanam di lekk, ñooyam. Moo xam xamu noo ko def ba lekk ko dal, waaye daal yaa ngi ko tiim di ko lekk di naan deretam. Ne loolu ñooyam, te Qur'an moo wax loolu. Yaakulu lahma axi maytan, ñooyam. Loolu dara lu ko gën a ñaaw amut ci kaw suuf. Beneen bi ci des mooy say xasanaat, li ngay jëf, julli yi, woor yi, jaamu yàlla yi nga doon jëf yépp, ki ngay jëw moom ngay liggéeyal, jàng alxuraan yi lépp. Benn waaye dafa daan wax ne dafa am benn nitu yàlla boo xam ne dafa jub ay nit, dem benn waay daan ne waa ji ne ko sëñ bi bu nan jàdd ni ñii de bu ñu leen rombee danañ ñu jëw, ñii bu ñu fi rombee rek ñu jëw ñu. Mu ne ko ah, nañ fa romb, kon de baax na, gannaaw bu ñu fa rombee ñu jëw ñi de man danaa fa romb, ndax yoolub jëw ñu jëw la, man li may jaamu yàlla doyut, wóorut, xaw ma it yàlla nangu na ko am déet. Te nit ki bu la jëwee li muy jaamu yàlla lépp suñu borom da koy fab jox la, yow lay liggéeyal, yow lay bu jullee yaa ko moom, bu wooree yaa ko moom, bu joxee asaka yaa ko moom, bu jàngee alxuraan yaa ko moom. Moo tax jëw pertement bu ko gën a rëy amul ci kaw suuf, pertement la ci côté bu ne. Ba noppi nag sa mbokk mi bis bu yëgee ne doon nga ko jëw, sa digganteeg moom yàqu. Foo toog yaa ngi koy sànni xeer di ko jëw, am noonam ngay doon ba faw. Nga boole nag xasaaratu dunya wal axira. Wallaahi moo tax li tax ma di ci yàgg noonu, dafa nekk loo xam ne léegi mooy fakihatul majalis, maanaam jataay yi léegi balaa neex rek ñuy jëw. Te maar détail loolu la lay indil. Mi ngi mel ni yaa ngi tiim sa mbokk yor sa paaka di ko lekk, loolu lu ñaaw la. Ñaareel ba itam bu ko yëgee sa digganteeg moom yàqu. Ñett ñaareel bi. Ñetteel bi mooy ëllëg yowmal xiyaam loo mën a liggéey ak loo mën a jaamu yàlla, bu ko yàlla nangoo ba noppi, yàlla da koy jox kii nga doon jëw, moo ko moom. Kon yàlla na ci yàlla musal. Fen nag moom wax naa leen ko, moom nee na moo gën bàyyi ko, moo gën jàngal alxuraan. Wa min namimatin, moom it da nga ko war a tuub. Ab julit daa war a tuub rambaaj. Rambaaj mooy lan? Rambaaj mooy lan? Rambaaj, waaw, mooy waaw, te jublu ca yàq. Dem ci kee ni ko ah man de diw toog na dangam nangam nangam, demaat ca kee ne ko diw. Te boo demee ay bokk la ñuy doon, ay xarit la ñuy doon sax.
Nga dem waxal ko ne ko diw dégg naa ci moom nangam, wax na la nangam, diw ah war nga ko wattu, diw nangam yooyu nga xam ne te jubluwoo ci dara lu may yàq seen diggante rek. Dara nga ci jublu, sa yéene jëpp mooy yàq diggante bi. Waaw, am na ñu wax ne toxal ay wax, bu fekkee ne toxal gi nga ko toxal yóbbu ko ci keneen, jubluwoo ci rambaaj, waaye defar seen diggante xëy na moom nga ci jublu, am na ñu ko rafetal, waaye daal dafa bariwut lu ko nit di def. Waaw, dafa bariwut lu ko nit ñi di def, waaye lii moom dafa bari lool, bari na lu mu yàq ci àdduna. Am na ay bokk yoo xam ne seen diggante yàqu na ba kere ñuy faatu dootuñu juboo, te benn nit a ko waral, intérêt rek, benn nit képp a yàq seen diggante ba faw, ci yëgalu ko sax yaramam. Ndax léegi bakkaar yooyu nit ñi jàppee tuñ ko ay bakkaar, ay jëw ak wax lu dëgg ak rambaaj dafa xew a xew ba jàpp nañ ne loolu daal woyof na, dootu sax ay bakkaar léegi modd la boo xam ne mënees su ko ñàkk a def. Waaw, Yàlla na ci Yàlla musal. Sallim lisaanaka min alqabiixi fi kulli cheyin tuxsa bil rubuuxi. Musalal sa làmmiñ ci wax ju ñaaw. Fexeel ba yow sa làmmiñ wii nga fexe ba mucc ci, doo ci wax kenn lu ñaaw, doo ci wax lu bon, doo ci wax lu ñaaw. Te nag mën naa nekk làmmiñ bu ne loo ko miinal rek, inna lisaana lima awatta yaataadu. Nga demee ci naxju xadaayil xaaj loolu lay wax, nee na ku jàng naxju boo demee da nga wax fekk mu wax loolu, inna lisaana lima awatta yaataadu. Làmmiñ wu ne la nga ko tàmmal miinal ko ko rek loolee lay miin. Bu fekkee da ngaa miin ay saaga, booy saaga sax doo ko yëg. Da ngay tere sa doom ba noppi, te boo ko koy tere da nga koy saaga, da nga koy tere ay saaga, te bala nga ko tere da nga koy saaga moom. Làmmiñ wee ko miin, làmmiñ wee tàmm saaga ba buy tere saaga sax day saaga. Loolu bu ngeen seetloo bari na. Moo tax wax boobu inna lisaana lima awatta yaataadu, làmmiñ wu ne la nga ko tàmmal miinal ko rek loolu lay tàmm. Ki tàmm wax lu baax buy wax lu baax du ko tey, kii tàmm wax lu ñaaw bu koy wax du ko tey. Day wax ba noppi kay daal ne man seetlu ma woon li ma wax. Kon nag fexeel ba sa làmmiñ mucc ci wax ju ñaaw, wax ju bon. Ndax wax ju ñaaw boo ko waxee nit dafa am danger lool bu ëpp. Nit koo xam ne nit ñaa ngi koy xool, xamuñ ci moom dara, ñi dëkkal dëkkandoo yi xamaluñ ko dara, ay bokkam xamaluñ ko dara. Bu amee lu nekk ci moom it Yàlla sutural na ko, te ñëpp koo gisit sutura rek la am. Waaye kuñ summi sa mbalaanum sutura nga xam. Allahumma asturna bi sitrikal jamil, yal na Yàlla sutural. Sutura rek la nit ñi wuute, waaye kuñ summi sa mbalaanum sutura nga xam ne kenn jagul. Waaw, yow nga fexe ba nit ki Yàlla defal ko sutura, xamaluñ ko dara, nga ne ah kii daal danaa yàq deram ba kenn dootu ko teg fenn. Ñee ngi ca seen jumtukaay bu ndaw bi le, xaw ma TikTok ngeen koy tuddee, xaw ma nga xam ne léegi moom ku bëgg a wax lu ñaaw ci nga koy wax. Xale yi ku bëgg a wax lu ñaaw, ku bëgg a wax lu bon, yaa ngi ci biir. Waaw, yàq derum nit mook fab fetal rey ko benn la solo. Fu mu génnati ñu di ko wokk wokk nan ma nga ne xool diw. Loolu làmmiñ wu ñaaw moo koy def nit. Waaw, léegi nag bu njëkk sax nit ñi dañ ko daan def xëy na ngir wax bari wax rek. Léegi nag métier la, léegi métier la, boo ko mënee da ngay bokk ci société bi, Ndax ñëpp lay wattandiku, ñëpp lay ragal. Xew yi sax boo demee, ki gën a ñaaw làmmiñ la ñuy gën a may ndax ñu mucc ci moom. Xew yi, ki gën a ñaaw làmmiñ. Ma sama am suñu mbokk ñeeño bu yow, mu ñuy waxtaan, mu ne ma: "Waaw sëñ bi, ñun li ñuy am ci xew yi ñu dina ko jox ba lew na." Ma ne ko: "Lu tax nga di ko laaj?" Mu ne ma: "Dama ci am sikki sàkk rek." Ma ne ko: "Ah?" Mu ne: "Waaw." Mu ne ma, ma ne ko: "Waaw, waaye jàngal ma nag, yéen bu ngeen di laaj mbooloo teew, bu ngeen ban technique ngeen di jëfandikoo ba fexe ba ñëpp may leen? Loolu danaa gis ngeen di ko def. Naa da ngeen fexe ba wax benn baat boo xam ne ki ngeen di wax sax bu leen mayee it, ñeneen ñi ci des danañ leen may. Loolu technique la. Nu ngeen koy defee?" Mu ne ma: "Da ngay," mu ne ma: "Ah, laaj nga ma loo xam ne bëgguma ko woon kenn xam ko, ndax da ngeen suñu secret ngeen di feeñal." Ma ne ko: "Lan la?" Mu ne ma: "Am na ci ñoo xam ne du ñëpp, waaye am na ñoo xam ne loo xam ne lu ñuy def." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Dañuy fekk ba fekk ñaari ñoo xam ne ñu ngi toog ni ñoo bokk bàyyi wala ñoo bokk ak bokk, nga am loo xam ci kii ci baatinam wala ci biiram loo xam ne rafetut, bëggul ko xam. Nga xam ci kii lu rafet ci biiram wala ci ak bokkam, ka nga xamal lu rafet te moom bëgg nga mu may la, te bu la mayee rek da nga gaaruwaale ñi ci des ba seen xel day lëj, dañuy tiit. Nga yëkkati kooko waxal ko lu gën a rafet, mu daal di dindi dara jox la. Ñeneen ki toog ak moom te gaaruwaale nga ko te wóorut, mën nga fee wax lu sàggi sagam, faw mu seet lu mu la jox moom itam, ndax benn nga sutural ko wala nga tagg ko, benn nga sutural ko wala nga tagg ko." Mu ne ma: "Ah, loolu de technique la boo xam ne dañ koy jëfandikoo." Ma ne ko: "Ah, loolu nag moom yow mën nga ko àtte. Li may laaj nii, yow ci sa bopp xam nga ne kee wala sax ñaar ñëpp am na ci koo xam mën naa am jox nañ la ci xalaalan tayiban, maanaam xolam sedd na mu jox la ko, waaye am na ci koo xam ne xolam seddut, daf la koo jox ngir sàmm ab deram rek." Waaw, boroom xam-xam yi nag nay sàmm sab der ci diina la bokk, sàmm sa der ci kulliyatul xamsa la bokk. Waaw, maanaam gis nga nit kii mu leer la ne kii ku mën a yàq ab der la, te loolu mooy métier am, nga bëgg mu mucc, nga bëgg a mucc ci moom, nga dindi sa alal jox ko ngir nga mucc. Loolu dara nekku ci. Waaw, sàmm sa der dara nekku ci, ndax moo gën mu yàq ko, moo gën mu yàq sa der. Nga gis waajoo xam ne xam nga ne moom sàmba booy la boo xam ne yàq der rek moom lay liggéeyee. Ah, nga fexe ba dagg làmmiñam, jox ko dara ndax nga dagg làmmiñam, loolu de dara nekku ci, lu baax la. Te doomu aadama daa bëgg, daa war a fonk ab deram. Kon moom mu ne: "Sallim lisaanaka min alqabix." Saw làmmiñ daal na nga fexe ba wax ju ñaaw yow bu mu bàyyi ko ci sa làmmiñ. Fi kulli shay'in, ci lu mën a doon rafetalal. Wax ju juunu woon sax ñu bëgg koo ñaawal sax, yow fexeel ba wëlbatiku mu rafet. Wax ju rafetutoon, fexeel ba nga def uslub boo xam ne wala waxin woo xam ne yow da nga ko wëlbatiwaat ba mu rafet ci ñëpp, ñaawoon na ci ñëpp, nga mën koo fexe ba defar ko yow ba mu rafet lool. Loolu yi da nga ci am yool bu rëy rëy rëy. Moo tax mu ne tuxza bi taxza bi rubuuxi. Kon Yàlla dana la jox ay bénéfice yu baree bari ëllëg yawmal xiyaam, boo musalee saw làmmiñ ba doo ci wax lu ñaaw ci lu mën a doon. Adim li wajhillaahi qawla al xayri, adim li wajhillaahi qawla al xayri, wa bil lisaani laa tamil li dayri. Saxalal ngir Yàlla di wax lu baax, saxalal ci saw làmmiñ, saw làmmiñ di wax lu baax te Yàlla tax, te Yàlla tax.
Maanaam nit mën naa wax lu baax te Yàlla taxut de. Kon nit mën naa naafeq, bëgg a mucc wala rek li xew ci jamono ji, diplomatie, li gars yi di tuddee diplomatie, mooy fexe ba mbooloo moo dem rek di nga fexe ba wax fa loo xam ne daal la nga wax mënees na ko dégg. Waaye nag Yàlla di taxut, Yàlla taxul nga def, te Yàlla moom loo def te taxut amul njëriñ. Ndax li tax def ko te am njëriñ, def ko ngir Yàlla am njëriñ, xam nga lu tax? Mooy boo ko waxee ngir àdduna wala pour njistal, ki tax nga di ko wax bu ca kontaanul wala mu wax la leneen rek nga ne gisal diw rek, xoolal barki démb képp man maa ngi koy seere fii, waxal ko lu baax fii, mu dema defal, mu dema def nii. Waaw, dafa lay naqari ndax ba nga koy wax Yàlla taxut. Waaye bu fekkee bi nga koy wax Yàlla képp a tax, mu kontaan ak mu ñàkk kontaan ëllëg du la, doo ko sax yëg, ndax yow bi nga koy wax Yàlla rek moo taxoon nga di ko wax. Waaye nag gannaaw Yàlla taxut moom da nga gaaw a mer lool. Sel rek fi ma jaar ak moom, xoolal nangam. Na Yàlla tax, na Yàlla tax. Wa bil lisaani, ak ci sa lamiñ, xawlal xayri wa bil lisaani laa tamil li dayri. Bul jàng mukk jëm ci loo xam ne da nga koy wax ci sa làmmiñ te muy lor doomu aadama. Lépp loo xam ne xalaat nga ne baat bii bu ma ko waxee sax mën naa yàq nit, wala mën naa tax nit ñu am bët buñ koy xool bu ñaaw, bu mu bàyyi ko ci yow. Ak am solo, waaw, ak am solo. Yàlla na ko Yàlla, Yàlla na ci Yàlla dimbale ñu mën ko. Waaye ndimbalal Yàlla day moo koy tax a man ci jamono jii, ndax moom boo bëggee téye sa làmmiñ it, ah, duñ la ca bare, duñ la ca bare, faw ñu puus la ba nga bokk. Ku am fayda ngay doon, waaye boo amul fulla, amul fayda, waxtu wu ne ñu dugal la ci luy lor doomu aadama. Mu ne kon boo bëggee mucc, làmmiñ bi boo ko bëggee musal, lan ngay def? Mu ne naajil ilaha bi tilaawatil kitaab wa dikri wajtanib jawaalibal itaab. Ne boo bëggee muccal saw làmmiñ, foo toll del jàng alxuraan. Maanaam bu nit ñi tàmbalee di soo ko wax rek, yow yo tàmbali, boo mënee jàng alxuraan, yoral sa téere di jàng alxuraan te Yàlla tax, wala nga yor sa kurus di zikr, subhanallah, subhanallah, la ilaha illallah, la ilaha. Wax dëgg Yàlla, loolu day yool ba nga cee am ak tuyaaba ja moo gën dugg ci waxtaan yooyu. Wajtanib, na nga fexe ba wattandiku jawaalibal itaab, lépp luy tax ñu yedd la ëllëg yowmal xiyaam, na nga ko wattandiku. Kon foo tollu fexeel ba boo bañee dugg ci ay jëw ak ay caaxaan yooyu, ah, boo deful dara rek def ko. Faraax moom munta ne, faraax munul am de, maanaam toog rek defoo dara, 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 sikkaroo, jàngoo alxuraan, defoo dara, ñëpp di wax nga ne cel. Déedéet, moom kay nag da ngay def dara rek nag mën a mucc, waaye boo deful dara moom gaa yi daal lay dugal ci biir. Taxuudu ma alxaaidin, lu gaa yi wax rek nga ànd ak ñoom. Ñàkk fu la nag foofu li gën a ñàkk, nit ku ñàkk fu la dëgg-dëgg, xam nga foo koy xamee, mooy nit koo xam ne moom amul yoonam, maanaam fu nit ñi jëm rek mu jëm. Moom la ñuy wax immaa. Yéen ñi jàng tilaawal arab yi, defe naa, ah, jàng ngeen, yéen ñi jàng ci école, am na ci ñu jàng xisa boobu de. Immaa, immaa mi ngi jógee ci baat bi ñuy wax maa, ànd ak nit nii. Immaa mooy lan? Mooy nit koo xam ne yow jëmoo fenn. Buñ ne penku la nga ne waaw waaw foofu rek la, buñ ne sowu la nga ne foofu la, buñ ne càmmoñ la nga ne foofu la. Kooku mooy imma. Bu gaa yi waxee lu baax nga wax lu baax, bu gaa yi waxee lu bon nga wax lu bon. Kooku mooy imma. Waaw, te nag loolu bari na, bari na ci nit ñi. Ndax àndandoo da koy indi, Da ngay ànd ak ay nit bañ ñu mer wala bañ ñu mere la. Li koy gën a indi mooy nga ànd ak say moroom, ndeysaan, waxtaan wi neex, kafe gi ñëw wala ataaya ji, macha allah, waxtaan wi neex, nga ne ah, nga bañ a yàq waxtaan wi. Lu ñu wax rek nga ànd ci ak ñoom, te fekk sax yow wallaay lii ñuy wax nii àndu ci, àndoo ci de, waaye bañ ku la mere, bañ ku la mere. Gis ngeen, bañ ku la mere dina defloo nit bàkkaar bu ne. Waaw, fexeel ba bañ merum Yàlla moo gën a wóor, waaye bañ nit ñi mere la, ah waaw, fexe ba jubóog nit ñi de baax na, wax dëgg Yàlla baax na bu mënee nekk, waaye bëgg ngërëmul nit ñi ba tax yow lu ne nga dugg ca, du tax nga am ko, du tax ñu gërëm la de. Dañ ne nit ñiy jàngale ci téere yi nga xam ne dañuy jàngale turuqu najaax, yoon yi nit war a jaar ba réussir ci àddunaam. Am na fii ci daara ji bari na yoon yi nit war a jaar, moo xam ci métier mu mën a doon, danañ la jàngal nooy def ba réussir ci. Bokk na ci jikko ji ñu wax ne boo ko xasee ba gis ci nit bay ba nga xam ne du réussir, mooy nit koo xam ne daa iman day bëgg ngërëmal nit ñi. Kooku du réussir mukk. Ah, dafa ragal ku ko mere. Xam nga wolof moom loolu la koy tuddee, diw moom, diw moom, ay diw amul sa, ah, diw moom daa ragal ku ko mere. Gis nga fii ne képp kuñ ko xam ci yow, yow musiba dal na la. Déedéet, bul bëgg ku la mere, waaye bul bañ ku la mere ci dëgg. Cheikh Mutawalli Sharawi, xam ngeen ko, yéen a ngi koy faral di gis bu bari, muy ku Yàlla may ci wàll tafsirul Quranul karim. Daf na: iza lam taqdir ala kalimati alxaq fala tusafiq lil baatil. Boo munta wax baatub dëgg, bul tàccu lu dul dëgg. Boo munta wax dëgg it nag, gaa yi di wax lu dul dëgg nag, bul ca tàccu nag. Waaye munoo wax dëgg ba noppi ku wax lu dul dëgg nga tàccu, yaa ngi ma yem képp wala yaa ko yées. Waaw, moom daal gannaaw munoo wax dëgg it, bul def ko waxu dëgg nga tàcc ko. Kon yoon yi tax a mucc mooy di jàng Alxuraan, di sikkar, foo toll nekk ci dara rek. Boo ko defee rek, ay yooyu yi nga xam ne mooy musiba yooyu, Yàlla mën na la ci mujj. Hab lilladi nazama za, hab lilladi nazama za wa zi amil bihi falaaxan rabbi maa kulli amal. Macha allah, amin. Sëñ Tuubaa nee na sama ñeenti bayit yi, Yàlla maa ngi lay ñaan, man mi ko way ak ki ko dégg jëfee ko, maa ngi lay ñaan nga may ko lan? Falaaxan, na texe àdduna ak alaxira. Rabbi maa kulli amal, Yàlla itam mébétam yépp, lu mu bëgg rek sunu borom, mébét yi mu am yépp Yàlla fajal ko ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Mébét yi bari na lool. Kon moo tax ñeenti bayit yi ku ko mën a fexe ba mokkal ko day moo gën, ndax wax na ko ba ci allahu bi hadihi al abyat, man i'tana bi hadihi al abyat waj'al lahu laa alayhi, waj'al lahu laa alayhi. Loolu la wax. Loolu kon mooy fexe xam ko ba noppi di ko jëfee rek. Amin ya rabbal alamin. Wa hab li nazimi hadihi al abyat wa kullu man qabilaha safa al qalb. Mi ngi ñëw nag, wax na ci làmmiñ ba noppi, wax na ci ñeenti bayit yi ci lañ nekkoon, mi ngi ñëw ñëw ci xol. Adhib an il qalbi riyaan ka xasad wal tuzhibi al kibra li tusliha al jasad.
Benn bayit woo xam ne lépp a ngi ci biir. Mu ne na nga fexe ba dindi ci sa xol riya. Maa huwa riya? Maa huwa riya? Lan mooy riya? Ah, def loo xam ne waaw, riya wan ko nit ñi, maa ne li ngay def moom na ko nit ñi gis rek. Buñ ko gisut, boo wéetoon doo ko def. Boo wéetoon yow képp leneen ngay def, waaye loolu doo ko def. Waaye bu nit ñi teewee nag nga wan leen xool leen ma ni ma mel ak a ñàkk solo, ma da xaw ma buñ ko xoolee ba noppi lu mu lay jëriñ, loolu dara. Mu ne sa xol boo bëggee mu sell, na nga ci génne yent yi may bëgg a wax wala juróom: riya, xasad, kibr. Ak a jafee wax, ak a neex a wax, waaye ak a jafee mucc. Jikko yooyu nga visité sa bopp ba mu jeex takk, gisoo ko ci sa bopp, ku ko def de bay boo nga xam ne ku la gën nekkul ci kaw suuf. Mu ne azib anil qalbi riyaan ka xasad. Génneel ci sa xol, dindil ci sa xol, demal na dem li ñuy tuddee njistal ak kiñaan. Xasad mooy lan? Xasad mooy kañaan. Mooy lan? Lan mooy kañaan? Xam nga nit ñi, yow da nga añaan, diw dafa añaan, diw dafa ma bañ. Dañuy jaawale kiñaan ak bañ sax, te bokkuñu. Ku la bañ ak ku ñaan bokkuñu. Ah waaw waaw. Waaw ah moom daal moom na ko jàkk rek. Waaw, moom daal gis nga ko tey jii, Yàlla jox ko xéwal gu rëy, nga xool ko sa xol neexut, nga iña. Wa min sarri xaasidin iza xasada. Lu tax Yàlla wax xaasidin ba noppi ne iza xasada? Iza xasada nag bu ca eggee foofa nag la mat a taxaw nag muslu ci moom. Iza xasada mooy ma ngay jëf ay pexe pour xañ la ko, moo xam ma ngay def ak njabar. Ñenn ñi ci njabar lu leen jaaxal ci jabar lañ jëm, jabar yee leen koy defal. Moo tax njabar musiba la. Diw mi daal lii mu yor nii na ko ñàkk, mbaa mu dof, mbaa mu dee, mbaa mu lu ko mën a dal rek na ko dal, waaye na ko ñàkk. Loolu mooy xasad. Waaw, jàngeen Masalik, yéen ci bari ci yéen jàngeen Masalik. Bu mu tutoon a wax, Sëñ Tuubaa du ko définir. Bu doon détail, Sëñ Tuubaa du ko définir mu leer nañ. Waaw, kon xasad mooy riya, mooy li ngay def lépp ci kanam nit ñi nga koy def. Sa looy def ci àdduna rek da ngay fexe ba nit ñi gis ko. Bala ngaa jàng Alxuraan da ngay fexe ba nit ñi teew, nga génne sab kaamil taxaw ci seen kanam, wala leen ne ah gis ngeen ma de, man de fu ma toll maa ngi ci Alxuraan. Te boo wéetee sa kër doo ko jàng. Man ngaa fab sa alal gis koo xam ne faqiir la, yaa ngi dëkk ak moom ci koñ bi, nga mën a toog ba guddi nga fab sa alal dem jox ko ko ngir Yàlla, waaye doo ko def. Da ngay bàyyi ba mbooloo mépp na xëdd, nga génne lu rëy, alal ju rëy, joxe ko ci kanam mbooloo bi, ñu ne diw moo fi joxe nanga. Foofu nag am na sew-sew bu tuuti bu fi ne boo xam ne danaa leen ci yee. Mooy nit mën na fab alalam joxe ko ci mbooloo te du ci jublu njistal. Nit mën na fab alalam nii Joxe ko ci mbooloo ñu tudd ko te du ca jublu njistal. Lan la? Mooy dafa bëgg, xëy na am na tey projet, amoon na tey bu rëy rëy, jàkka, école, daara, ni mu bëgg fexe ba yëngal nit ñi, ñoom ñëpp kenn ku ne làmb sa poos, mu génne alalam joxe ngir bëgg ñeneen roy ko. Kooku kat loolee mu def moom du njistal, loolu encouragé nit ñi la ak soññ nit ñi pour ñu def ci wàllu Yàlla. Loolu dara nekku ci bu fekkee jubluwoo ci njistal. Njistal mooy yow da nga koo def rek ngir nit ñi. Yaakaar naa yéen jigéen ñeeg kii, dégg naa lu ñuy wax baatare, xaw ma ne ko réew mu faqir ba noppi di baatare di xaw ma fu ñu jëm. Réew mu amul dara di fuqaraaw ki miskin naan dañuy baatare, man de xaw ma fu ñu jëm. Waaw, kon loolu mooy njistal, mooy njistal. Loolu mooy li ngay def Yàlla taxul, nit ñi rek tax nga di ko def. Bu nit ñi teewutoon rek doo ko def, wala buñ la ca santul gërëmuñ la ca, boo defee ba noppi newuñ la jërëjëf nga mer. Ma ne dégguma sama tur, kenn waxuma, waaye mii baaji di muy wax xanaa dafa fàtte. Yow defal ngir Yàlla rek, buñ la fàttee baax. Kon loolu mooy riya. Xasad nag mooy lan? Mooy li gën a bon ci kaw suuf moom, mooy bàkkaar bi gën a rëy ci kaw suuf, mooy bàkkaar bi njëkk a def ci kaw suuf bokk na ci. Sa mbokkum jullit, yaa xam ay bokk ngeen, yaa xam ay jàmbur lañ, suñu boroom jox ko xéewal, moo xam xéewalu lu mën a doon, moo xam xéewalu àdduna la, moo xam xéewalu diine la, moo xam lu mën a doon, waaye nga ne lii kii lu tax Yàlla di ko jox xéewal. Moo tax Alxuraan bi mu koy wax mu ne am yaxsuduuna annaasa ala ma ataahum allahu min fadli. Waaw, man Yàlla mi am sama ngëneel, ma seet ku ma neex ma jox ko, lu ci sa yoon. Maa seet ku ma soob ma jox ko, lu ci sa yoon. Loo ci loo ko añaane, lu tax ngëneelul Yàlla loo xam ne moomu ko, sa waajur moomu ko, sa yoon nekku ci, mu teralee ko ab jaamam, waaye ten ko ca ndokkeel, waaye loo ko ca iñaane, te boo ko iñaane du tax mu dañ, du tax Yàlla dindi ko, da koy gën a jox xéewal gi nga di ki teg sa bët guddi ak bëccëg, sa xol di naqari te doo ca mën dara. Ñaari nit ku la gën a bari ay noon moo la ëpp wërsëg. Ku la gën a bari ay noon te noonu wuñ la ci loo xam ne dëgg la, moo la ëpp wërsëg. Dañ ne nit bu amul noon rek tekkiwul, nit bu amul noon rek tekkiwul dara. Waaw, nit bu tekkee rek bari noon lool, bu xéewalam yokkoo it ay noonam gën a yokk. Waaw, kon Yàlla na Yàlla musal ci kañaan. Moo tax Yàlla ne wa min sharri xaasidin iza xasad. Sëñ Tuubaa ne aazana allahu min alxasuudi wa kulli mubghidin wa zi juhudi. Yàlla na nu Yàlla musal ci nit ku iñaan, kuy def pexe ngir kim iñaan xéewal gi ko Yàlla defal mu dañ. Moo xam mu di ko wax ci làmmiñam, moo xam mu dem ca jabar yi di ko jabar ngir mu dañ, moo xam muy wër di yàq, moo xam sax ka ko defal xéewal gi mu di fa dem di waxtaan ak moom naan ko ah diw diwam dox naa mën naa ne daal sa waay la de, waaye ku doy waar la de, cee nangam nangam. Yooyu yëpp ci xasad la bokk. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon Yàlla bokk na ci yi nga xam ne mooy defar xol, kon nga génne ci riya, génn ci xasad. Wal tuzhibil kibra li tusliha al jasad. Na nga fexe it ba génne ci sa xol rëy. Rëy lan mooy kibr?
Waaw, maanaam nanguwuloo kenn ku la ëpp daraja, nanguwuloo kenn ku la féete kaw. Am na ñoo xam ne dañoo egg ci kibriya ba nga xam ne bu ñu xamoon ne lii bu ñu ko defee sax dem àjjana, bu fekkee dana laal dara ci seen kibriya, jaral na leen bañ ko def ngir rëy rek. Waaw, kibru moom mbubbam Yàlla, doomu aadama waru ko sol. Al kibriyaau ridaa yi, Yàlla nee na rëy man Yàlla rek maa ko war a def, keneen waru ko def. Rëy nag dana la yàqal ba yàqal la sa wërsëg. Da nga gis nit dana ko yàqal ci àdduna, yàqal ko ci àllaaxira. Nit ki tey jii nga gis waaju baax ji, Yàlla may ko lu baax, tey jii boo ko nangulee lu baax loolu am ci. Mooy li dal Iblis ak Aadama. La ko Yàlla digaloon ci Aadama, bu ko defoon rek ci ñi gën a baax ci kaw suuf lay bokk. Waaye kibru moo dox digganteem ak def ko. Kon nit dina gis lu baax, xam ne mën na ci am, waaye rëy dana tax sax ba mu xañ ko ko mu ñàkk ko. Ah, man du ma def nangam, man du ma def nangam, man du ma jaamu nit. Déedéet, kenn jaamuloo wala nit, kenn jaamuloo nit, kenn du ko jaamu. Waaye nangul nit ki lu ko Yàlla defal, loolu nit ki da ko war a nangu. Mboolem awliyaullahi yi ngeen dégg yëpp ak yonent yi, ñi nga xam ne ñoo leen sonal, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy saalix yi nii ñëpp, seen li leen gënoon sonal ci seen société mooy yaar yi: alxasadu wal kibru. Nit ñu leen iñaane ak ñi ñu leen ba nit ñu rëy ñoo leen gën a sonal ci àdduna. Ah, kii doomi diw ji barki dem rek, loolu la ñuy wax de. Ah, te Yàlla moom, zalika fadlullahi yuti man yasha, Yàlla moom ay yëfam. Waaw, seetu ko ci gone wala mag wala fii la bokk wala fee la bokk, déedéet, ku ko neex rek, man yasha bi machiatihi rek lay def, waaye du machia kenn. Kon rëy, Yàlla nu ci Yàlla musal, dana la yàqal ci sa àdduna. Ñaare foo fekk ku la gën a rëy rek, ñaare mooy ki la gën a nekk balit. Ñaare xel mi du neex, du am xel. Nit ku rëy dëgg-dëgg du am xel, ndax maanaam lu koy jëriñ sax day fekk lu ko war a jëriñ sax mu rëy ba ñàkk ko. Ah, sama doom yi jigéen yi ak jigéen yi, naar yi gën a mën a wax, dañ ne jigéen bu amee kibriya nee na ñàkk na këram. Moom dañ ne ñàkk na këram rek, maanaam dootu am bànneex ci biir këram. Waaye bu amee safaan ba lum soxla dana ko am. Tawaadu, tawaadu mooy safaanu kibriya. Man tawaadaa lillahi rafaahu llah. Boo dikkoon fi mu ne ci biir mbooloo, mbooloo mi ne xëy di nii toog, ngay benn waaye boo xam ne danga gis sa bopp, yëg sa bopp, defe ne man fii laa war a toog, dikk ba foofu nit ñi ñu ne la: ah diw, mayel diw, demal fee, mayel diw, foofu dañ ko réservé. Ba suñu jamono ji loolu lañ la wax, foofu ay place yu ñu réservé la, du pour yow. Foofu place bu ñu réservé la, waaye du pour yow. Nga dikkoon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu daan def mooy bu dikkee ci jataay, fa jataay bayam rek lay toog, waaye du jéem a xuus mbooloo mi di wut place, déedéet. Fa mbooloo ma yem rek fa lay toog. Mu tawaadi woon yëpp it noonu la ñuy def.
Sëñ bi egsil fii mooy moo gën sëñ bi jàllal ne. Te kuñ yarut nag moom dana dégg ba tey jàllal ne moom. Nit kuñ yarut dana dugg ci mbooloo ba tey ñu jàllal ne. Waaye egsil fii de moo ëpp solo jàllal ne, te loolu kuñ yarut ku ne danga ko faral dégg. Nag yàlla na Yàlla musal ci rëy. Lin bi tawaaduin wa adhib ujba wa bi mataabika iksifanna al xujba. Nee na nga nekk nit ku nooy. Nit ku nooy mooy nit koo xam ne foo ko fekk day woyof, ku woyof ci waxam, ci jëfam, ndax mooy tax ñu yëkkati la. Tawaadu moo tax ñu yëkkati la, kibriya moo tax ñu suufeel la. Kon mu ne lin bi tawaaduin wa adhib ujba. Waaw, wa bi mataabika sifanna al ujba. Na nga fexe ba bay yëg sa bopp. Ujb mooy nit ku yëg boppam, am na xam-xam, am na xaalis, am na alal, am na succès, mu yëg boppam. Yëg boppam nit loo boo yëgee sa bopp ba ëpp rek nit ñi dootuñ la yëg. Bu ëppee rek dootuñ la teg fenn. Waxuma laa nag du may suñu borom yim la ciy duma boo lëgee. Waaw. Xud lil ilahi min nasihati siwaak wa li rida rabbil baraya xud xawaak. Ne foo tollu del laabiire say bokki jullit, loo xam ci lu baax luy defar nit ci diineem mbaa mu di ko defar ci addunaam, boo ko xamee wax ko. Xam nga du yàq dara ci sa wërsëg. Maanaam nit ki nga xam lu baax lu ko mën a jëriñ, nga wax ko ko mu def ko, mu jëriñ ko, muy wërsëgam. Yow du wàññi ci sa wërsëg dara. Lu muy wàññi ci sa wërsëg, Yàlla dalaa bindal wërsëg, kenn mënut tee nga jot ci. Ku ne lii sa wërsëg, bala ngaa génn àdduna lépp danga ci jot, jërul iñaan. Kenn du dee te jotoo sa wërsëg ba mu jeex tàkk, te kenn mënut dox sa diggante sa wërsëg, kenn mënu ko, benn doomu aadama tanewu la ci. Waaw, am na beneen borom xam-xam mu ne xam nga lu nit ñi man, lu ñu la mënal dëgg dëgg dëgg, nga xam ne foofu la seen man-man yem. Ñu ne ah, mu ne tanfiisu iradatillah fiika, tanfiisu iradatillahi fiika, maanaam fekk li Yàlla namoon, nga xam ne moom bu fekkee da ngaa waroon a dee, waa ji dóor la nga dee, déedéet, fekk nag bu la dóorutoon ci bis boobu da nga dee moom, kenn mënut tee nga dee. Dafa fekk kay lu Yàlla naroon rek, xanaa mu jaarale ko ci loxoom, waaye du moom moo la rey de. Yàlla fekk na fixé woon na ba ne tey jii moom jeex na, da ngay faatu. Sa wërsëg wiit nit ki munta tax mu egg tee mu egg si ci yow, kenn mënu ko, du kenn. Tey jii waroon na ma am nangam, waaye diwuma ko xañ, jaru ko, xañu la ko, dafa jotagut war a egsi rek, dafa jotagut, waaye diw mënu la koo xañ, mënu la dara, mënul la dara ba di la ko xañ. Kon moo tax nit ñi liñ man mooy fekk li Yàlla namoon ba noppi, xëy na seen loxo dugg ci rek, waaye mënuñ ci dara, mënuñ la dara lañ la mënul. Loolu nag jullit dafa war a egg foofu, imaanan raasixan mooy tax nga libre. Jamono ji nu nekk, képp ku amut imaanu billahi bu raasix ba xam ne wërsëg weeg teraanga yeeg yépp mi ngi ci loxol Yàlla, feek eggoo foofu ba am siqa billah, wallahi alazim nar ngaa sonn ci àdduna si. Ndax dañ lay foye, dañ lay foye fu ñu toll, dañ lay foye, te nit warta nangu ku ko foye. Kon gëmal ne lépp mi ngi bàyyi ko ci Yàlla.
Waaw, li ngay ñaan, li nga bëgg lépp ñaan ko Yàlla, boo ko ñaanee suñu borom defal la ko. Waaye doomu aadama bi lu xew ñu ne diwa, loolu moom da nga ci am bàkkaarub sirk ba noppi nag, te du tax nag dara sotti. Waaw, kon ñaari njëf yooyu ngi noonu. Waaw, des na ñaari bayit. Waaw, lillahi sir bi ahsani al aqaidi wa saayi wal ixlaas bil fawaidi. Maanaam boo bëggee dox jëm ci Yàlla, ni nga na nga am pas-pas bu wóor bu dëgër, aqida, na nga am aqida bu dëgër dëgër dëgër, aqida ya gën a rafet te gën a dëgër, na nga ko gën a naayoo dox jëm ci Yàlla. Waaw, sëñ bi fonk na aqida lool, Sëñ Tuubaa fonk na aqida lool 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 lool, ndax aqida mooy lépp. Bala ngaa mën a jaamu Yàlla da ngay am aqida. Boo amul aqida sa jaamu Yàlla amul njëriñ. Wéetal Yàlla kese, gëm ko kese, gëm ne moo ad-durru wa nafu min arrahmani, loolu ci aqida la. Woy woowu ci aqida la bokk. Nga dem ba gëm ko, loolu aqida la. Ad-durru wa nafu min arrahmani laysa min assudaani wal bidaani, loolu aqida la. Dem ba gëm ne lor ak njëriñ moom ci loxol Yàlla, gëm naa ne ci moom képp la ne. Nga dem ba waxuma la nga gëm ko, da ngay dem ba wóolu ko, bàyyi ko wul ci Masamba mii mbaa ma dem ba mii. Waaye nag loolu it bu ko kenn dégg, ndax Yàlla it li muy defal doom aadama yi mi ngi koy jaarale ci seen moroomi doomu aadama yi. Léeg-léeg nga gis ku déggee aqida noonu, ah man de faale wu ma dara, xam naa ne lu may am Yàlla ma ko jox. Waaye nag li ngay amit Yàlla nga koy jaaralewaat ci doomu aadama yi. Ba bul na rek aqida aqida ba tax doo nangu xéewal yi Yàlla di la ko jox te di ko jaarale ci nit nga sant ko. Man lam yaskuri naasa lam yaskurillah. Nit koo xam ne doo dégg mu sant nit mukk, am na de, am na jëmmi nit yoo xam ne ba ñuy faatu duñ taxaw sant doomu aadama mukk, ndax seen ak rëy moo leen ko mayit. Loolu ci rëy la bokk. Nit ku rëy du sant kenn. Dañ ne ñaar duñ sant, dof, waaw, dañ ne waaw, ku iñaan ak ab dof duñ gërëm kenn. Dof xamul ku muy gërëm, parce que loo ko defal mu ne yeeyoo naa ko. Ku iñaan day defe ne bu la gërëmee sax nga yokk. Loo mën a def doo dégg jërëjëfam mukk ci àdduna, loo ko mën a defal doo dégg mu ne la jërëjëf mukk, du la ko wax. Te jërëjëf baax na de. Man lam yes, li tax Yàlla, li tax yonent bi wax loolu, xaw ma xadis la, xaw ma, man lam yaskuri naasa lam yaskurillah. Ku dul gërëm doomu aadama yi, boo nee gërëm naa Yàlla du dëgg, parce que Yàlla lim lay defal génnewul loxoom jox la ko, da koo jaarale ci nit ba mu egsi ci yow. Kon it nag dàqonte wut ak aqida bi, dàqonte wut ak nit ki Yàlla jaarale ko ci moom nga sant ko gërëm ko, loolu itam dara dàqonte wuñu moo ko aqida ndax dàqonte. Wa saa yi ak ci jëf, boo amee aqida ba noppi nag da ngay jëfee li la aqida digal, mooy jaamu Yàlla. Wal ixlaas ak sellal, muy li gën a jafe. Ixlaas, ixlaasul amali lillah, li ngay def lépp Yàlla, Yàlla képp tax, te loolu moo lay jëriñ yowmal qiyaam. Biir bàmmeel nit mënu faa jëriñoo lu amul ixlaas. Loolu ñun ñëpp war nañ koo xam. Bàmmeel doy na waar, te ñun ñëpp danañ fa dugg, bis dana ñëw ñu dem fa. Gaa yi nag bët bu set ñu jàpp ne liste bu bokkuñ ci, Yàlla na yeex rek, waaye daal ah mën naa bàyyi xel. Wattaqu yawman, Yàlla bañ na ko ba yawman rek la wax. Yàlla bi muy wax ci Alxuraan newul al yow, def ne wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Bàyyi leen xel bis bi nga xam ne bu ngeen noyee du ngeen noyyiwaat, jeex na xalaas.
Ak mat a bàyyi xel bis bi nga xam ne jeex na, dootoo dellu si. Ku la gisut fee la lay fekki, waaye dootoo ko gis, muy baay, muy ndey, muy xarit, muy ñi nga daan àndal ñépp. Loolu lu mot a bàyyi xel la. Bu ko taqoo yow man Yàlla lu muy tëkkoo nit, ragal leen bis boobu, na ngeen fàggu bis boobu te ragal ko. Summa tuwaffa kullu nafsin maa kasabat. Ndax dee gi gannaaw mënta ñàkk, nit ñi gëm nañ dee, nit ñëpp a gëm dee. Xam nga luñ gëmul? La ca gannaaw dee mooy li la yàllay fay, loolu lañ gëmul. Waaye dee moom gëm nañ ko, ndax ku ne gis nga sa mbokk dee ci sa kanam, sa baay dee ci sa kanam, wala sa ndey dee ci sa kanam, wala sa xarit. Loolu moom yaa ngi koy gis bis bu set. Xam nga ne loolu laal kooku, bis bis dana ñëw mu egsi ci yow, dara nga ci mun. Waaye nag liñ gëmut mooy li ma def, ndax bu ma demee danaa ko fekk. Ñu bari gëmuñ loolu. Tooñ yi may tooñ, jëw yi may jëw, wax yu ñaaw yi may def, ndax loolu bu ma duggee ci sama bàmmeel danaa ko gis. Loolu ñu bari gëmuñu ko, moo tax ñu di ko def. Waaye ku gëmoon ne boo demee fekk ko fa, da nga ko wattandiku. Moo tax ixlaas boobu rek moo la ci mën a musul nag. Mooy looy def rek ne Yàlla tax. Booy saraxe ne Yàlla tax, booy maye ne Yàlla tax, looy def ne Yàlla tax. Ndax wax naa li fi sànq, bu fekkee li ngay def Yàlla taxut, buñ la gërëmul rek nga mer, bu ko gaa yi waxul rek nga mer. Ma ne defal naa ko nangam waaye waxu. Waaw, waaye bu fekkee Yàlla képp a tax nga di ko def, sa loxoom ndeyjoor bii ko def, sa loxoom càmmoñ bi xamu ko, niñ digalee murit muy joxe addiye, loolu ku ko def, ah, mën nañoo yaakaar ne muxlis, mën nañoo am yaakaar ci yow. Tax na kon jamono lañ toll joo xam ne sax boo ixlaasu sax da ngay perte. Jamono ji nekk léegi, boo ixlaasu da ngay perte, parce que nit ñi nga di leen defar pour xalaat ci ñoom, loo ci xalaat rek xaybatu amal ngay am dara, duñ la ko xalaatuñ ko sax. Looy def daal, bu dee alal, yéene ci sarax, waaye defal nit ngir mu fay la ko, mbaa nga defal nit ngir mu reconnaître ko ëllëg, dara. Loolu moom bu fekkee moom nga tax mu ngay def, bis bu set ci xaybatu amal ngay dëkk. Jaruñu ko, dañ koo jarut, nit ñi di jaruñu loolu, seen xiima eggut foofu. Waaw, kon Yàlla nu Yàlla defal ixlaas. Wa ma umiru, lu ci Yàlla teg, illa li yabudullah muxlisiina. Seen jaamu Yàlla yi ngeen def kërëb kërëb ji, du ma leen ko fay de. Sëgg ak sigéeg, jàng Alxuraan ji nii, xamoo ci, doo ko jëfee, xamoo ci dara, jàng deet li ngeen koy def te man képp ma tax laa leen di fay de. Waaye li ngeen doon def ngir seen bopp te defu leen ko ngir man, du ma leen ci fay dara. Loolu laay fay, waaye lu amul ixlaas du ma ko fay. Waaw. Bil fikri fil xayri wa xusni zanni tafuusu bin nuuri wa xayri manni. Waaw, ak sa xel mii nga di ci xalaat aw yiw, foo toll di xalaat lu baax, foo toll di xalaat lu baax ci sa xel, foo toll rafet njort. Loolu yëpp ci xol la, mi ngi wax ci xol ba tey. Rafet njort, surtout nag rafet njort, rafet njort ak ñaaw njort ak topp njort, yett la yoo xam ne benn bokku ci ak sa morom. Rafet njort ak ñaaw njort ak topp sa njort. Lan mooy rafet njort? Lan mooy rafet njort? Ah, sa waay te nga kii rek, gaa yi di moom yow yaa fi ne. Ah ah, waa loo mën a def rek, loo mën a gis ci nit, donte da nga koo gis nii muy lu ñaaw ci li nga ci sa gis-gis, nga mën koo taawil ba rafetal ko rek ne ah, donte nit gis nga, wala qad amurru ala la, boo demee ci nax ju xadaal xaaj, da nga gis fu muy wax naan wala qad amurru ala laimi yasubbu ni Wa aifu summa aqulu laa yaanini. Danaa romb nit mu sànni ma kàddu bu ñaaw, ma bañ rus rek ne cel, daal ne ah boo demee sax de dafa dajlante rek, may romb mu wax ko du ma dugg sama nopp, waaye boo demee sax jubluwu ma jë, boo demee sax du man maa tax muy wax. Rafet njort gu rafete googu ndeysaan, baat boo xam ne wax dëgg Yàlla bi ko waa ji waxee, boo ne woon man lay wax it kenn du la ci yedd, waaye nga ne ah boo demee de dafa dajlante rek, xam naa damaa romb rek tasanteeg mu di ko wax ma dégg ko, waaye xam naa jubluwuma ci. Loolu mooy rafet njort. Maanaam lu nit ki wax nga taawil ko ci ñi gën a rafet. Lu sa mbokk wax rek, bu wax ji ñaawee it nga bu ko bëggee, bu ñu ko bëggee ñaawal nga rafetal, taawil ko. Taawil mën na lu ne. Waaw, téere yi dañ leen taawil, boo leen taawil doo leen dégg ci bari, donte am na gaa yoo xam ne nañ taawil xaraam, loolu teewul ñun danañ taawil. Loolu mooy rafet njort, te nag mooy defar àdduna it. Rafet njort mooy tax relation yi bañ a yàqu. Ndax jamono jii ni mel léegi, kuy def loo dégg gëm ko, luñ la wax nga daal di koy def ci sa xol, muy mu di la dootoo nelaw, jëru ko, jëru ko. Ndax moom ki la sànni lu bon du la wàññi dara, dara la dul wàññi. Mi ngi mel ni sama mbubb mu weex mii ma sol, waa saal bi yëpp bu ñu àndandoo woon naan mbubb mi dafa ñuul, ci ba lañ ko ñuulal. Ah, waa saal bi yëpp laa wax de, bu ñu taxawoon naan mbubb bu sëñ Moussa mi dafa ñuul, seen ñoom ñëpp ñuy wax du ñuul de. Mooy derub nit ki baax ba noppi nga ne tey ma yàq ko, munta ne yàq derub nit munta am. Loolu na ci seen xel dal. Ku ñu yàq sab der rek dafa fekkoon sab der yàqu, yow yaa yàq sa der ba noppi. Nit moo mën a yàq deram, mais kenn munta yàq deram. Boo nekkee ci lu bon nag, nekk ci bunti tuuma yi, bët bu set ngay def ay tojaange, ah kooku nag moom sëñ bi yaa yàq sa bopp, waaye kenn yàqu. Waaye ku set wecc di def lu baax, di yéene lu baax, ni ko sëñ Tuubaa waxee, kooku kenn mënu la yàq. Bu nit ñëpp toogoon di wax ni ma leen ci wax rek, mbubb mi mënoo tax mu ñuul, sa wax du am benn njëriñ, mënoo fexe ba yàq nit. Kon rafet njort, Yàlla na ci Yàlla dimbalee bu baax. Tafuusu bi nuuri wa xayri man ni, mais boo rafetee njort di xalaat lu baax foo toll, Yàlla dana la may leer, leer xol, leeru xel, te mboolem loo xam ne xéewal la gëj a gën, sunu borom dana la ko jox. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma la tad'a zamban illa ghafartahu. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Ñu ci Yàlla boole ñi nga xam dañuy déglu lu baax. Fu ngeen di déggati lu baax, déglu leen, bu leen xeeb ci lu baax dara. Bu leen ni kii, ah, ku ñàkk solo kii ma di ko déglu. Am na ñoo xam ne seen kibru foofu la jëm. Am na ñoo xam ne seen xasad mi ngi jëm ci déglu nit muy wax rek, ki ñu jubluwut moom, ay waxam ak leen a gën a soof ci àdduna. Moo tax Yàlla na Yàlla suturaal. Dañ ne nit boo ko gisee say wax ñoratu ko rek, bay ba nga sori ko, bay ba nga sori ko. Boobu egg na ci xaaya fil xeqdi wal xasad, egg na fa. Boo gisee say wax ñoratu ko, ba ko. Yàlla na ci Yàlla musal. Ndax luy dugal nit sawara te du la amal njëriñ benn fii ci àdduna, amul njëriñ. Kon Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Asalaamaaleykum.
فازوا على سيام شهر به أغلق باب.
Waaw, léegi ku ci am looy laaj wala ci liñ doon wax ba ba ñuy nodd? Waaw, moo gën ngeen di taxawal ci biti wala di waxtaan ci lu ñàkk njëriñ.
الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب.